Mbokku internet yu IYAT TV, ñëwati nañ di ànd ak yéen ci waxtaan yi ñuy waxtaan jamono bu nekk ci réew mi. Ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool mooy avocat Sonko. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan. Bisimilah, avocat.
Salaamaaleykum waa IYAT Média, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Touba gi nga xam ne si nii fi laa nekk, di tàmbalee sama nuyoo ci ku sell ki Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu eggale naal yi nga xam ne si nii naal na ko ci maamam, naanal na ko maamam ci yoonu Serigne Touba bi. Di ñaanal suñu leader président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Képp ku ko yéenewul jàmm, Yàlla boo am jàmm.
Jërëjëf avocat Sonko. Jamono bi réew mi mi ngi ci moment yi sombre. Ousmane Sonko nekk foofule ca Ziguinchor. Boobu ba léegi ñi ngi gis ay jeunes yoo xam ne ñi ngi foofu wax ne dañ koy défendre. Naka nga gisee maanaam 2 fan wala 3 fan yi nga xam ne ci la ñu nekk, te ñu ci bari di yaakaar ne Ousmane Sonko mën nañ ko ci arrêté?
Fallou, xanaa di yaram daw rek, ndaxte day natt dayob ki nga xam ne si nii mooy Seydina Ousmane Sonko, dayob bi nga xam ne moom la am ba mu jaral ndaw ñi ay fan ñu di ko toog këram, di veiller, di ko garder. Dayob nit ki lay woote rek. Moo tax ñi nga xam ne si nii maanaam ñoo am ay intention yu bon jëm ci moom, ñoom ñoo war a yeewu xam ne kii espoir la jeunesse bi, comme niñ ko mas di waxee, jeunesse bi ñoo am espoir ci moom. Damaa jàpp ne nag maanaam ñoom dañ dul xool, du ñu xalaat, te dañuy fàtt, dañoo yaakaar ne keroog li amoon keroog altine dara yënguwut, moo tax ñu jàpp ne fi mu toll nii nit ñi bàyyi nañ seen loxo. Déedéet, bàyyiwuñu te tuñu bàyyi. Gis nga, Macky Sall dina may jàmm Ousmane Sonko ci nii wala ci ne. Lu mu ko jaral dañu koy jaral. Moom mi yàqkat bi, moom mi yàqkat bi, bu ko jaralee ñun ñi nga xam ne ñoo yor suñu alal, dañuy jaral. Dañuy dégg ñu ne addu kalpe bi, bu ko jaralee mu teg ci bakkanam, yow mi nga xam ne yaa moom kalpe bi, dalaa war a jaral nga teg sa bakkan, te loolu lañ koy def.
Mais tey bu fekkee mu kooku di Ousmane Sonko jàppaguñ ko wala bokk boobu ba léegi, mën nañu wax ne bari woon na ñoo xam ne ñu ngi doon wax naan Ousmane Sonko dañu ko bëgg a jàpp ci guddiwu dimanche bi. Bu ñu demee ba heure bi dégguñu benn arrestation wala benn tentative d'arrestation, est-ce que tamit loolu mënuñu ko woon jàppee manipulation?
Non, ñoom duñu waxantu. Gars yi wax loolu duñu waxantu. D'ailleurs yaa ngi gis nii gars yi commencé nañ di leen attaquer. Combat yi mi ngi démarré, ñi ngi jàmmaarloo ak boy yi. Ñoom seen gis nga lu ñu wax rek, xamal ne information bi ci ñoom la jóge.
Parce que tamit yaa ngi wax ne ay jàmmarloo ngi am, mais jàmmarloo mënul ñàkk a am ci bu fekkee ne ñoom dajaloo nañ buntu kër Ousmane Sonko, yematuñ te ñu baare mbedd yi nga xam ne moo jëm kër Ousmane Sonko, alors que am na ay nit yoo xam ne dañoo war di circuler, di jaar, di dem ak a ñëw.
Ziguinchor amatul loolu fi mu toll nii. Gis nga Ziguinchor, mboolem Ziguinchor waa fi mu toll nii seen yitte mooy luy aar Seydina Ousmane Sonko. Ñoom ñiy saay-saay si, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo jug pour toroxal ko, ñoom ñoo jug pour mettital ko, ñoom ñoo jug mën naa ne sax pour jël bakkanam. Lu mu leen jaral da koy jaral Ziguinchor waaye. Gis nga ay dafa am ñu doxi seeni soxla, amuñ Ziguinchor, amatuñ benn yitte. Xanaa gisuloo vidéo yi? Gisuloo vidéo yi ak photo yi ngay gis? Ay Ziguinchor waa kese ñoo fa nekk, keneen raxu leen. Ay Congolais nekk ñu fa, ay Gambien nekk ñu fa, ay Sénégalais ñoo fa nekk, te ay Ziguinchor waa lañu. Leen rek moo leen fa yóbbu mooy protéger Seydina Ousmane. Protéger Seydina Ousmane rek moo leen fa yóbbu. Te lu mu jaral Macky Sall ak ñi mu àndal, lu mu jaral Macky Sall ak ñi mu àndal, dina ko jaral Sénégalais yi.
Mais procès bu fekkee procès Adji Sarr, ñu yàgg a wax ne dañ ko war a àtte, est-ce que tamit du woon yoon Ousmane Sonko dem wuy ji rek pour mbir mi gënoon yomb tamit?
Ousmane Sonko buy wuy ji ñan, ban justice lay wuy ji? Sénégal amul justice, Fallou.
Ah.
Sénégal amul justice. Xam nga lan moo fi am?
War a àtte suba tamit.
Xam nga lan moo fi am? Grand théâtre. Sénégal grand théâtre moo fi am. Dañuy film, dañuy théâtre. Boo ko fi waxee nag ñaan ay outrage, xaw ma ah magistrat nangam nangam. Sénégal fii am nay magistrat de, mais grand théâtre la ñuy def, dañuy théâtre. Gis nga, bu fekkoon dëgg rek amoon na, bu fekkoon dëgg rek amoon na, seen affaire bu ñàkk fayda bii du egg ay chambre criminelle. Ndaxte yow mënoo ñëw ne da ngaa accuser nit, ñu ñëw ne dañuy def, dañuy instruire dossier bi. Kii instruire ñëw, ki nga xam ne moom mooy accusatrice bi ñëw toog, tegul benn preuve ci taabal ci.
Loolu ngeen jàpp yéen?
Lan la fa joxe? Rien du tout.
Ah, mais bu
Daf ne samay preuve damay bàyyi ba egg tribunal. Loolu la wax.
Mais tamit bu fekkoon
Kan moo ko garanti loon ne ko da ngay dem tribunal?
Mais
Ki nga xam ne moom lañ accusé, moom moo indi ay preuve teg.
Juge d'instruction bu amul woon
Yow dimbali ma ak ay juge d'instruction waay.
Bu amul woon ay référence, du mën a am bokk loo xam ne yóbbu na ko ci jugement, te avocat yi Ousmane Sonko yi demoon ngir sàkk ñu revenir ci décision bi, te dañ leen ko bañal.
Amuñu dara. Dara amuñu ko. Dara amuñu ko. Moo lay wan ne la Sénégal amul justice, Fallou. Sénégal amul justice. Xam nga lu fi am? Buñ la bëggee jaarale, buñ la bëggee yóbbu, buñ la bëggee abattre, munoo fexe ba mucc. Boo doon indi tout la preuve du monde la de preuve yi nga am yépp, kee bañ a indi dara, bu ko neexee moom na ñëw rek toog. Kee su ko neexee moom na ñëw rek def nii loxoom. Liñ la bëgg a def dañ la koy def. Loolu moo am Sénégal. Li nga xam ne si nii moom la Macky Sall bëgg, loolu la ñi nekk, ñi nga xam ne si ñooy attekat yi, loolu la ñuy dogal. Yow ki nga xam ne si nii moom nga joteel, bu ñëwee aji loxoom sax laa de, aji loxoom nii. Yow nga xam ne si yow yaa ñëw teg ay preuve yoo xam ne war na laa mën a lee, war na laa mën a setal ba nga set. Du tey ñoom dañuy def li ñu bëgg a def. Justice amul fi, bu nu fontoo. Justice amul Sénégal. Man gëmuma justice su Sénégal bii.
Kon yéen da ngeen a bëgg way wi jaare fa tàbbi géej, mbirum Adji Sarr daal ñu jël ko rek noonu rek bàyyi comme.
Fa la waroon a jaare bu yàgg.
Te aussi ay nit dee ci aussi.
Ay nit dee ci.
Waaw.
Ba ñu demee instruire dossier ba xool xam ne ay tappale la. Ñoom ñooy tëgg seen complot mu coûté ay nit seen bakkan. Ñu xool xam ne mënatuñoo jaar fenn, waa ji dañ kaa waroon a xool ñi nga xam ne si ni ñooy responsabilité, ñi nga xam ne mooy ñoo rey ñooñu. Ñu jaarale ko ci yoon. Jël ñooñu jaarale teg leen ci yoon. Mais jël ñooñu di leen protéger, bëgg a sacrifier doomi jàmbur. Ousmane Sonko dañ kaa war a may jàmm. Macky Sall dafa war a gëm Yàlla te xam ne Yàlla ci boppam moo ko dindi ci xolu Sénégalais yi. Bi ko Yàlla di jox nguur gii, bi ko Yàlla di jox Ablaye Wade, booba jekk woon na, yoroon na xaalis, yoroon na armée, yoroon na gendarmerie, yoroon na lépp. Te teewul Yàlla da koo nangu teg ko ci loxoom. Ablaye Wade gëm Yàlla toog, mu di ko mettital moom njabootam. Moom mii bu Yàlla ne dafiy jóge, force dafiy jóge. Lu gis nga, bu fekkoon yor na ba du yor doole joo xamante ne nii doole ju mën a yor, am nañu nguur yu ko ëppoon doole fop te dañoo daanu. Te bu Yàlla nee day daanu, day daanu force ak doole ju mën a yor. Te damaa gëm ne Yàlla du seetaan lii Macky Sall di teg Sénégalais yi. Lii Macky Sall di teg Sénégalais yi, damaa yaakaar ne lii Yàlla du ko seetaan. Damaa yaakaar ne fin bi ci la toll nii, dafa repp. Damaa yaakaar dañ ne géwal bu jëmee ci xale ru mu jiin xeeb ko. Waaye Macky Sall mii daa repp. Barke alxuraan dafa repp. Ndax lii nii dafa lii muy avancé nii, ku repp dong moo ciy avancé.
Mais Ousmane Sonko tamit jëloon na, am na ay accusation yoo xam ne tegoon na ko ci ñenn ci ñi nga xam ne ñoo sekkoon dossier ba tudd ci procureur Bassirou Gueye. Ndaka la ñu mën a comprendre ne moom accusé woon na noonu ñooñu ba ñenn sax mu porté leen plainte ba pare, suite dossier bi nangu cee continuer?
Porté na leen plainte. Est-ce que mas ngaa dégg ci kenn kuñ ci woo ci ñoom?
Ah.
Man dañ may porté plainte, man dañ may porté plainte may wuy si.
Mais porté plainte tamit procédure la.
Dama ne man dañ may porté plainte may wuy si. Man bu ma nit porté plainte, dañ koy def mode fast track. Léegi léegi man dinaa wuy si kooku. Dossier yi, dossier maanaam yi fi mu war a jaar fi yëpp danañ ko def ci nu mu gën a gaawee. Pour luñ ci jublu.
Parce que da ngeen a bëgg a laaj
Man su ma porté plainte, Ousmane Sonko ñaata plainte la am ju tëdd?
Parce que da ngeen a bëgg a laaj réew mi.
Bu ñu jógee bëgg ñoo tëkkale naan ñu ay justice Sénégal. Sénégal amul justice. Sénégal amul justice. Grand théâtre moo fi am, dañuy théâtre. Barke alxuraan dañuy théâtre. Justice amul Sénégal. Bu ñu fontoo, justice amul Sénégal.
Mais est-ce que tamit justice amul Sénégal noonu lañ ko war a fajee rek? Da ngeen a war a toog bu justice di dogalee ngeen taxaw dévier ko, mu jaral leen wàcc sur le terrain di taal ak a yàq yoo xam ne.
Leneen loo bëgg ñu def ko. Leneen loo bëgg ñu def ko.
War ngeen toog am beneen méthode tamit.
Ban méthode?
Manifestation yi gis nañ.
Ban méthode? Taxaw di taxaw ci ay place de l'Obélisque di manifester, wala nga nekk ci sa page Facebook di bind. Loolu moom moo koy faj? Loolu faju ko de. Gis nga, réew moo fi gis mu normal, dafa am fu mu jaar ba tege ci yoon. Réew moo fi gis nag mu tege ci yoon, daa am fu mu jaar. Dañoo wan njiit la fa nekk ne ko moomoo réew mi. Moo fa lay jaar. Gis nga, réew moo gis mu tege ci yoon bu ne, dafa am ñoo xam ne dañoo sacrifié wu.
Ñu gis ne li nga xam ne mooy procès bi ngeen nekk, jamono bi nga xamee ne moom jamono yi ngeen gën a soxlaa leader yi nga xam ne wala boog soutenance pour ñu leen soutenir, ñu ci bari ci homme politique yi dafa mel dañ leen a tourner au dos.
Ñoo xam ne daanaka même ba ci coalition yéen Yewwi Askan Wi, ay ñetti nit ak ñeenti nit la ñuy dégg fi mu toll nii ñu ne ña nga kër Ousmane Sonko, ñeneen ñi ci des kenn Gisu leen, déggu leen.
Waaw, c'est normal. C'est normal. Loolu normal na. Man ñooñu comprendre naa leen. Xam nga lan moo tax ma comprendre naa leen? Ñoom jàpp nañ ne maanaam Ousmane Sonko waa ji jekku na ko, day dee politiquement. Su ko defee ñoom dañu daal di mën a exister, ndax fekk Ousmane Sonko ngi ci game bi, ñoom du ñu mas a bokk. Xam nañ loolu. Moo tax fi mu toll nii ñoom lu ñu mën a def, war gu ñu mën a wor, njabar gu ñu mën a jabar, dinañ ko def ba ñu jekk Ousmane Sonko. Ñoom loolu comme loolu du gan ci ñun di looloo xam ne si nii ñun dañ koy doog a loolu noonu. Comprendre nañ ko bu yàgg a yàgg a yàgg. Sénégal nag, xam nga, c'est que nag game politique bi dafa bari ay warkat nag.
Mais tamit est-ce que du yéen a neexut a àndal? Parce que bi ñu daanee Ousmane Sonko, bari na ñoo xam ne def nañ ay post, ñenn taxaw naan ñiy defi post ngir profité ci pour bu Ousmane Sonko demul ñu mën leen a votel. Yéen tamit mucc ci yéen dafa mel ni jafe na de.
Non, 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 non. Ah, man boog.
Waaw.
Man defuma loolu, man awma temps boobu sax, ndax boobu taluma ko. Ndaxte man mënuñoo condamner Ousmane Sonko, may toog nekk ci Facebook wala may nekk fenn naan maa ngi posté. Boo xoolee ci sama ay compte, yaakaar naa di mën naa ne.
Ñeneen ñe comme leader yi nga xam ne gisoon nañ leen ñu posté di naxaru li ñu teg Ousmane Sonko, injustice beeg yooyu noonu, mais ñenn ci patriotes yi ñu ngi taxaw di wax naan ñooñu dañuy profité ci affaire yi ngir wax ne ñi ngi soutenir Ousmane Sonko ngir bu Ousmane Sonko bokkul ñu mën leen a votel, électorat bu mën a dem ci ñoom.
Fallou, man sama bopp laa xam, te man li ma jàpp mooy képp koo xam ne sincère nga, booy xam nañ ko. Képp koo xam ne sincère ci li nga nekk, xam nañ ko. Gis nga, loolu am na fi, am na leader yoo xamante ne nii 2021 ba bi affaire yi metti boobu, génnoon nañ ne dañuy soutenir Ousmane Sonko, ndax boobu jàppoon nañu Ousmane Sonko day dee, ñu ñëw di ñu doxaan si. Biñ demee ba foofu rëcc, dañoo génnaat jàkkaarloog Ousmane Sonko. Biñ demaatee ba moment bii, génnaat nañu ne dañuy soutenir Ousmane Sonko. Loolu nag lan la lay jox yow? Loolu kese la la mën a jox. Gis nga, nit ji dañuy xalaat seen xel, te kenn ku ne nag yaa moom sam xel nag. Kenn ku nekk sam xel yaa ko moom. Ousmane Sonko moomul clavier wu kenn, te moomul xelum kenn, te day xalaat, te moomul nit ñi. Ay militant la am. Militant yooyu libre ci seen bopp nag. Yoo xamante ne nii bis bu ñu am bokkut ñun suñu façon politique bokkul ak politique bu njëkk ba nga xam ne si nii lu leader bi wax dañ naan si. Ñun dañuy joxe suñu xalaat, suñu ay responsable. Képp koo xamante ne nii waroon nañoo ak yow xalaat, dañ la koy wan. Moo xam fu ñu la ko mën a wane nag, te am nañu subir loolu. Am nañu subir loolu. Kon keneen matut a wax. Loolu nga wax noonu, yow yaa ma gën a xam ne mi ngi ci biir opposition bi. Opposition bi dafa bëri ñoo xam ne sincère ñu.
Mais ba tey ci biir askan bi nga xam ne ñoom ñoo daan jàppale Ousmane Sonko, ndax gis nañu depuis mars bi nga xamee ne waxoon ngeen ne jekku ngeen Macky Sall, ba fu ngeen taxaw di ko wax naan Macky Sall ñemeetul wala mi ngi wuti doole. Mais dafa mel ni jamono yi reculade dafa am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi. Dafa mel ni ñu doon wuyoo woote Ousmane Sonko, mel na ni daal fi mu toll nii ak bàyyandi ko am na ci.
Non, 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 Fallou, mars 2021.
Waaw.
Boobu Ousmane Sonko ngi woon ci kaso bi. Depuis boobu déggaatoo Ousmane Sonko kaso. Déggaatoo Ousmane Sonko kaso.
Ah, mais toj nañ ko fi.
ay wujj Déglu, maa ngi ñëw. Ay wujj ngay dégg.
Seen oto yóbbu seen kër.
Ay wujj ngay, ay wujj ngay, saa buñ ko jàppee dañuy jàpp dem yóbbu këram, mais duñ ko jàpp dem ak moom kaso.
Jàpp yóbbu tribunal yëpp def nañ ko ko.
Dañuy jàpp dem yóbbu tribunal wala ñu jàpp dem yóbbu, mais doo dégg ne jàpp nañ ko yóbbu kaso.
Mais ñu ci bari jàppoon nañ ne.
fi mu toll nii nag Fi mu toll nii nag kaso lañ, fi mu toll nii nag kaso la ko bëgg a yóbbu. Kaso la ko bëgg a yóbbu. Toogal xool, bu sénégalais yi nangoo. Bu sénégalais yi nangoo Macky Sall sacrifier leen Ousmane Sonko. Bu sénégalais yi nangoo Macky Sall continuer di leen tànnal ñan ñooy dem élection. Bu sénégalais yi nangoo Macky Sall moom ñu. Bu sénégalais yi nangoo Macky Sall takk ñu buum ci bakkan, di dem ak ñun fu ko neex. Bismilaay. Waaye man li ma gëm mooy Ousmane Sonko fa mu nekkoon fa la nekkaat ba tey. Foofu mu nekkoon foofu la nekkaat ba tey.
Waxuma Ousmane Sonko, sénégalais yi laa wax.
Dama la ne fa mu nekkoon ci sénégalais yi laa, dama la ne fa mu nekkoon ak sénégalais yi, fa mu nekkoon ak sénégalais yi fa la nekk ba tey.
Bu ñu toogee dégg Ousmane Sonko muy wax naan boo ko laalee gi ngeen di wax na ngeen ko jëfee, te ñëpp gisoon ne jamono bi mu koy wax mooy biñ ko jàppee yóbbu ko ci tribunal ba tamit. Bàyyandi ko gi moom xanaa.
Non, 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 bàyyandi ko amul de, bàyyandi ko amul de. Bàyyandi ko amul de. Macky Sall la gën a xam ne depuis boobu noonu 2021 ba léegi 2 at.
Waaw.
Ñi mu wutal laal Ousmane Sonko.
Moo la gënoon a xam ne da doon jekk, da doon defaru. Ñun ñi xamoon nañ ko. Man jour bi mu génnee Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko di wax naan booy yi delluwaat leen ci seen kër yi. Boobu laa ne dafa yolomal ngembam, tekkiwu ko. Barke alxuraan. Laa ci def vidéo ne leen dafa yolomal ngemb, tekkiwu ko, saay-saay la. Du bàyyi. Dañ koo jekku, dañ koo jekku mu yolomal, mais demul bay bàyyi. Te boobu nag dafa am ñoo xam ne ñoo ñu tooñ de. Dafa am ñoo xam ne ñoo ñu tooñ te ñoo tooñ sénégalais yi. Ndaxte bi affaire bi amee, am na ñoo xam ne ñoo génnoon wax ak président Sonko. Mu teg lépp ci suuf, déggal leen. Fi mu toll nii Macky Sall jekku, déggoo ci kenn. Gis nga, wax kenn du ko ragal, des koy ñeme.
Ñoo ñan la?
Xaw ma ñu mu doon. Wax man du ma tudd turu kenn. Turu kenn laa tudd. Waaye fi mu toll nii Macky Sall jekku, déggoo ci kenn ndax ay complice lañ. Fi mu toll nii Macky Sall jekku, kenn déggoo ko ci. Te bés boo déggoon ne jekku nañ, jekkuwaat nañ Macky Sall, nga dégg leen ñu commencé di yónnee.
Bari woon na ay organisation yu fi taxawoon de doon dox jàmm ak.
Est-ce que yaa ngi leen di dégg? Déggoo ci kenn.
Est-ce que mi ngi taxaw ba léegi sax?
Dégg taxaw na. Bis boo déggoon ne jekkuwaat nañ Macky Sall, léegi nga gis ñu taxawaat. Bis boo déggoon ne jekkuwaat nañ Macky Sall ba nguuram a ngi lang, léegi nga gis leen ñoom ñëpp ñu jógaat taxaw naan lii xew ci réew mi, lii xew ci réew mi, lii xew ci réew mi. Te fi mu toll nii lii xew ci réew mi ñoom ñëpp ko yëg. Ñëpp a ko yëg. Ku ne la yëguma ko amut fii ci réew mi, ñëpp a ko yëg. Sénégal mënoo fi yeewoo di fi xëy di fi yeewoo te boobu ba léegi mën nañ ay weer. Ñu nekk ci kii boo xam ne si moment d'alerte te yow nga ne doo ko yëg, amut. Amul. Amut.
Naka nga gisee verdict bi nga xam ne am na fan yi, te muy atte bi nga xam ne appel bi ngi amoon na ci diggante Mame Mbaye Niang ba nga xam ne daan nañ ko ci 6 mois avec sursis, muy lu muy bokk tamit ci li may wax léegi, loo xam ne jàppoon nañ ne nguuru Sénégal xalaatu ko tamit.
Gis nga, man àtte boobu noonu.
Waaw.
Man li tax considéré wu ma ko. Man laa wax de, waxuma keneen. Man li tax considéré wu ma ko te man damaa jàpp sama xalaat bopp. Sama xalaatu bopp, man damaa jàpp ne àtte boobu du loo xamante ne nii maanaam ñun lu ñu war a considérer la. Ñun suñu boo gisee sénégalais yi waxuñu ci, yëngatuwuñu ci, jéemuñu ci. Ñoom dañoo jàpp ne ak lu mën a xew, élection bu ñëwee Ousmane Sonko dana bokk. Ci nii wala ci nee. Lu ko neex nag mën naa dugg ci ay grand théâtre am.
Bu ko ay Bu ko ay texte génnee tamit du mën a bokk.
def ko. Déggante wuñ ma ak yow de, dama la ne.
Waaw.
Lu ko neex mën naa dugg ci ay grand théâtre am def ko.
Waaw.
Mais ñun dañoo toog jàpp suñu njàmbur, xam ne bis bu élection ñëwee, bu Ousmane Sonko bokkut, élection du am ci mim réew.
Waxoon ngeen ko fi ci législatif yi de, te mujj ci woon boobu.
Législatif bokkul ak élection présidentielle de.
Ah mais
Ndax Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne Ousmane Sonko dem assemblée des ko ko doon forcé, mais bugg ko.
Mais bokk Nii ngeen ko doon waxee ci législatif yi.
Dama la ne Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne dem assemblée dañ ko ko doon forcé, mais bugg ko.
Waaw.
Présidentielle nag c'est autre chose. Gis nga, électorat bi am présidentiel sax bokkut ak bi am législatif. Nombre bi voté présidentiel ak bi voté législatif duñ benn. Ousmane Sonko espoir la. Gis nga, bépp góor jigéenu APR wala bépp góor jigéen boo xamante ne ni jàpp nga ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yii, ci nga mën a tàqalikook Ousmane Sonko, yaa ngi ci erreur. Su ma nee góor jigéen nag, ñi may wax xam nañ ko, mooy ñi nga xam ne si nii yàpp nañ ne Ousmane Sonko mënuñu koo gagné politiquement, lii dong lañ mën a jaar ak moom, mooy doo bokk ci élection yi. Man moo boobu sax laa wax, mooy moowu yambar. Mooy moowu yambar. Léeg-léeg nga gis benn waay taxaw di la ko commentéral, wala mu di la ko, wala nga toog gis koo xam ne day jàkkaarloo naan Ousmane Sonko du bokk, di ko def, di ko wax ak fierté quoi. Mu loolu la mu xam ne yow lii yëfu yambar la, yëfu yambar la. Yow sa leader moo ne moo yor réew mi, moo yor machine yëpp, sénégalais yi war koo bëgg, sénégalais yi wan ko ginnaaw, ñu taxawoo di ko défendre naan sénégalais yi dañ koo bëgg, sénégalais yi voté luñ ko, nga taxaw naan ki diw de moo ëpp doole waaye du bokk. Kon yow xam nga ne kon légitimé woo ci réew mi, sénégalais yi wan nañ la ginnaaw. Looy forcer sa bopp? Looy forcer sa bopp? Tey ma force par force ma jiite leen. Kaay ñu jiite kooku gën. Te ki fi nekk ci bopp réew mi, sénégalais yi dañ ko neeti bëgguñu la. Kon su ma gisatee benn góor jigéenam taxaw ci internet bii di naan doo bokk, man gis nga yooyu ñaare bu ma gisee ko koy commenter sax, man du ma la wala nga koy wax ci kii, du ma ci sax commentaire, ndax damay xam ne kii yambar la, kii yambar la.
Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy seen diggante ak waa coalition Yewwi Askan Bi, bokk ci benn ténor muy Khalifa Sall, Ngeen amoon ay diggante yu rafet ba Ousmane Sonko taxaw publiquement wax ne il a entièrement confiance avec Khalifa Sall. Mu ñëw ci li nga xam ne mooy front F24 bi nga xam ne am na fan yi ci manifestation bi, ngeen di ko yuuxoo tamit.
Sall, toogoon naa fii avant yii yëpp di xew.
Waaw.
War nga koo fàttaliku. Toog nañ fii, ma ne la man musumaa gëm Yeewi.
Waaw.
Toog nañ fii, ma wax la ko, ne la man musumaa gëm Yeewi. Ndax seen sincérité laa gëmul, ndax de da cee am ñoo xam ne dama leen a xam. Gis nga ci taxawu bii ngay wax nii.
Waaw.
Man dama cee bokkoon. Khalifa Sall bi, man damaa bokkoon parti socialiste. Khalifa Sall bi muy génn parti socialiste, man ci ñi ko toppoon laa bokk. Dama leen a gis ñu mel ne ay jën di lekkante ci seen biir. Ma daa di bàyyi complètement politique, dem toog. Waxuma la ay bàyyi dem ànd ak keneen de. Damaa bàyyi woon complètement politique, dem toog. Dem toog, ndax man xaw ma loolu. Ñii won nante ci seen biir nag, bis buñ gisee koo xam ne bokku ci ñoom, nuñ koy def? Duñ ko épargner. Man musuma leen a gëm. Ay Khalifa Sall yi ngay wax nii ak ay Barthélemy ak ay seen ñooñ. Ousmane Sonko maanaam xëy na mën naa am xamoon na leen sax. Xëy na mën naa am xamoon na leen, mën naa am xamu leen. Wala boog mu jàppoon na ñoom ñu sincère lañu. Mais man musuma jàpp ne dañoo sincère. Barke Serigne Touba, te wax naa la ko fii, te boobu ay Barth yi, affaire coowul Barth yi ngay gis ak yi yëpp amul. Waxoon naa la ko fii jamono jee, ne la man gëwuma leen.
Kon da ngaa bokk ci ñuy wax nan dañoo exploité Ousmane Sonko ngir am ci ñoom li ñu
Dañ ko exploité kay. Dañoo exploité Ousmane Sonko kay. Xam nga ne bu Barthélémy Dias bu toogee ose jàkkaarloog sénégalais yi naan ba ñuy gagné Dakar xaw ma lan. Barthélémy Dias moo gagné woon Dakar wala Khalifa Sall moo gagné woon?
Ah, coalition la ñu woon.
Barthélémy Dias moo gagné woon Dakar wala Khalifa Sall moo gagné woon Dakar? Te boobu sax Khalifa Sall gagné wul, Front Siggil Sénégal la.
Mooy li ma la wax.
Ñoom ñoo liggéey liggéey ba.
Waaw.
Ñoom ñoo liggéey liggéey ba. Élection yii nii jàll nii, Barthélémy Dias ku ne xam na ne lan moo taxoon mu siiw ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Lan moo taxoon mu siiw ci Ousmane Sonko?
Radical.
Siiw ci Ousmane Sonko ne day ne ànd ak moom. C'est parce que ne xam na ne Ousmane Sonko moo ko mën a jox, Ousmane Sonko moo ko mënoon a jox maire Dakar. Léegi naa la fi léegi nga naan maa ngi yuuxoo, lu tax ngeen di ko yuuxoo? Man.
Ah waaw.
Man laa la wax de, man dama ne woon dootuma dem manifestation pacifique. Dootuma ci dem teg sama tànk.
Waaw.
Bii jàll, Khalifa Sall moom ba fa yóbbu woon ak Barthélémy Dias kese, du keneen. Réglé ci sama ay compte ak ñoom, te ba may jóge foofu noonu, am naa satisfaction.
Waaw. Ci niñ ko doon yuuxoo.
Ca laa bokkoon de, damaa yuux ba sama baat dee.
Mais loolu tamit du lu rafet nag, loolu moom.
Sama yoon nekkul ci lu rafet ak lu ñaaw. Xamal lan la. Ñoom dañoo baadoo la. Dañ ne ku fi mbaam mbaam lu.
Waaw.
Ku fi mbaam mbaam lu, ñu lawbe lawbe lu dóor la yet. Loolu la rek. Dañ doon bandi bandilu.
Ragaloo coalition bi tas?
Sama yoon, man xam coalition bu ma mës a gëm, bu tasee sama yoon da cee ne.
Ah, mais mosoo koo gëm, mais seen leader tamit ci la bokk te it.
Déggoo li ma la, dama la ne coalition boo xam ne man nee naa la mosuma koo gëm. Bu tasee man tasalu ma, man xamal lan laa jàpp. Pastef lu ñu mës a am ci politique.
Waaw.
Lu ñu am ci politique, ñoom ñoo ko may amal seen bopp. Xeex moo leen ko may.
Mais am nañu sincère ñu nekk ci coalition bi nag.
Man ba léegi nii ñooñu ngay wax sax gëwuma leen.
Ah, ay yu mel ni ay ñoom Maïmouna Bousso ñoom.
Man ba léegi nii laa la wax de.
Aïda Mbodj ak Jamono bii ñu nga Ziguinchor.
Man ba léegi nii laa la wax de. Man ba léegi nii laa la wax de. Man laa la wax de, loolu man la concerné.
Waaw.
Waaye man li ma gëm mooy man ñooñu daal man wóoluma ci kenn, ndax à tout moment.
Waaw.
À tout moment nag laa la wax de. Lii xew mën naa xew. Gis nañ fi, yàgg naa fee dégg, yàgg nañ fee dégg Ousmane Sonko sama doom la.
Waaw.
Yàgg nañ fee dégg sama mag la. Yàgg nañ fee dégg lu ne, ana ñooña? Gisatoo leen, déggatoo leen. Waxuma Aïda Mbodj nag, mais yaa dégg nga fi ba tàyyi Ousmane Sonko sama doom la.
Waaw.
Am na ku ko daan wax, koo xam ne si ñëpp dégg daa xamoon nañ ko.
Am jaara fa.
Muy jaay, man tudduma turu kenn, yaa muy jaay la grande gueule. Sama doom la, sama doom la. Déggatuloo ko.
Nag ba léegi nii gisaguñ ko mu def lenn lu contraire nag.
Sa doom kay bis bu amee jafe-jafe da ngay génn taxaw.
Ah, mais.
Te gisatoo leen. Man moo tax gëwuma ñooñu.
Comme li ñu tàmm a gis ay at di attaqué ak yooyu noonu, gisuñu ko ci moom nag.
Gëmuma ñooñu. Gis nga, man gëmuma ñooñu. Man xam nga lan laa gëm? Pastef kese laa gëm. Ñu xeex, bu ñu Yàlla mayee ndam, ñu xam ne am nañ ndam, ñu xam ne ndam lii ñoo ko xeex, Yàlla may ñu ko. Bu fekkee amuñu ndam, ñu xam ne Yàlla mooy maye, mayuñu. Man loolu laa gëm.
Jàpp nga ne lii ngeen soobu di ngeen ci am ndam, ak ku xam Macky Sall ak détermination ci bu bëggee def mbir, wala boog sax dama naan force bi nga xam ne état am na ko kon?
Gis nga, Macky Sall amul benn force. Ku ngorta, ku ngorta.
Waaw.
Sénégal wër ndo, Sénégal wër képp, kenn waxaalewu ko, amul benn force. Booy woo Ousmane Sonko dem ba jëli di génne ji sax booy yee ñi formé te pareeguñu. Seen formation jeexagut. Ça veut dire que ne pare woo. Ay nappaate, ay xuuxalaate, dem jëli ji ay drone yi, grenade lacrymogène, ñëw di ko exposé ci 4 avril bi. Yooyu noonu, gis nga yooyu. Moo tax fi mu toll nii mu jàpp ne pare na. Yooyu moo ko nax fi mu toll nii mu jàpp ne pare na. Te mi ngi sóob loo xamante ne nii, mi ngi sumb loo xamante ne nii muy lim commencé tey jii. Lu ne xaj na ci. Lim ci mën a ñàkk.
Waaw.
Ak a bari. Te man damaa gëm ne bis buñ ko jekkootee.
Tamit li ngeen ci mën a ñàkk.
Waaw, fi mu toll nii ñun fi ñu tolloog Macky Sall.
Waaw.
Fi ñu tolloog Macky Sall fi mu toll nii mooy 90 francs teg jeexal. Teg jeexal lañ tolloog moom fi mu toll nii.
Ça passe ou ça casse.
Très bien. Ci lañ nekk ak moom fi mu toll nii. Moom day bëgg jàmm, ñun ñu am jàmm. Mu ñàkk jàmm, ñun ñu xañante jàmm rek. Ndax nit du la woo ci naaj wi ba pare, man doo ma woo ci naaj wi, ma ñëw ci naaj wi taxaw, nga taxaw ci kër gi, dem taxaw ci kër gi.
Département bu Mbacké xamoon nañ leen ci wàllum résistance ba ñu bari ci réew mi, soo waxee ñu ne Mbacké ak Bignona wala Mbacké ak waa zone sud bi, ñoom kenn mënu leen ci manifestation. Mais tamit yéen lan moo ci seen taxawaay jamono bi ci mbiru Ousmane Sonko bi?
Man daal Fallou.
Waaw.
Du ma wax dara, du ma ko wax. Xaw ma dinañ résister, xaw ma duñu résister, mais daal man li ma mën a wax mooy li ma wax mooy sénégalais yi.
Waaw.
Sénégalais yi, bu ñu nangoo, d'accord, Macky Sall war na Ousmane Sonko mëdd ko, continuer di fi toog, wala mu continuer di leen tànnal ñan lay demal élection, wala mu continuer di leen takkal buumu jaam ci seen baat. Sénégalais yi nangu ko, loolu seen affaire la. Man foofu laa si yem. Kenn ku ne xam nga la la war, kenn ku ne xam nga la nga war a def. Woowuma kenn, waaye kenn ku ne xam nga la la war. Kenn ku ne xam nga la la war. Loolu la rek.
Li may mujjee laaj, lan mooy sa position ci dialogue bi? Dialogue bi nga xam ne Barthélémy Dias nee na moo ko initié. Ñu bari, Mimi Touré waxoon ne PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo comploté. Barthélémy Dias ñëw weddi loolu ne moom moo ko defal boppam, moo ko waxtaane, sollicité.
Ban dialogue la loolu?
Ah, dialogue bi nag benn la, xam nga ko.
Daa am dialogue ci réew mi?
Dialogue.
Man réew mi yëguma ne daa am dialogue de.
Non, dialogue moom yëg nga ko, dialogue national bi nga xam Ah waaw, kon xam naa ne Bëggut a wax.
Yëguma ko. Ndax dégguma suñu parti wax ci benn yoon. Dégguma suñu parti ne am na dialogue bu am ci réew mi te ñoom dañ ci bokk. Dégguma dialogue boobu moo tax.
Waaw, kon xam naa ne dañu lay sant di la gërëm, di la bàyyi rek nga tàggatoo, ñu jeexal waxtaan.
Waaw, di la gërëm rek, di la sant ci opportunité bii nga ñu jox nii bu ñu mën a wax. Di waxaat ne am na loo xamante ne ni mi ngi commencé ci réew mi. Ñiñ naan dañoo war a wax.
Waaw.
Dañ ne ko war a wax, bis boo waxulee lu yàqu yaa ko yàq.
Waaw.
Ku war a wax te waxuloo, mën naa laa jàppe da ngaa sot.
Waaw.
Man am na wax yoo xam ne si du ma ko ragal, dama koy wax. Da ngaa sot. Te sénégalais yi, dama koy waxaat encore une fois, bu ñu nangoo, bu ñu toogee di nangu Macky Sall di ñu tànnal, wala ñu toog di nangu Macky Sall di ñu takk buum, seen affaire la. Kenn ku ne xam nga la nga war a def. Kenn ku ne xam nga na nga war a def ba régler suñu compte ak Macky Sall. Ndax doole dong lay jaay. Doole ji muy jaay nag, peuple bi ñoo ko ëpp doole fop, Yàllaa ko ëpp doole fop. Te Yàlla nañu atte ak Macky Sall. Yàlla nañu Yàlla atte ak Macky Sall. Doole ji mu ko muy jaay sénégalais yi, doole joo xam ne si ñun ñoo ko ko jox. Ndax man damay sawar a wax ci moom. Ndax man dama kaa voteel ba mu toog ci réew mi. Bi mu toog ci réew mi 2012.
Waaw.
Fu ma toog mën naa ko wax. Muy lu ma réccu nag. Suñu kër man kese maa ko fa voteel. Suñu kër man kese maa ko fa voteel ci condition yu doy waar nag.
Ndax dama ko voteel, jóge Touba dem ba Dakar voteel ko premier tour. Deuxième tour ma jóge waat Touba dem ba Dakar voteel ko, bàyyi fi seetub une semaine. Seetub une semaine laa fi bàyyi.
Waaw.
Ndax élection yi su ma juumulee yaakaar naa la 24 la woon, xaw ma le 19, entre ñaar yooyu la. Man maa ngi takk jabar ci la 11 ba.
Waaw.
Laa ci eggale. Kon loolu une semaine la. Ma wàcc ko fi dem Dakar voté ji ko, voté li ko. Mu doon lu ma réccu nag. Kon man damay war dama war a wax ci moom. Man war na maa mën a wax ci moom ndax daf maa bett. Ndax su ma leeroon ne bés bu toogee ci réew mii dafay toog nekk fi ab dictateur, wala mu bëgg fee toog toogaayu jumboor yi, du ma ko voteel. Sénégalais yi nag man ñoom laay wax rek, ngeen pare te xool xam lan ngeen bëgg. Bu dee da ngeen di bëgg ñu leen di kon ne di leen jaay doole, bisimilah nañu toog. Bu dee dañoo bëgg nangu li ñu moom, ah bisimilah, kenn ku ne xam nga la nga war a def, loolu la rek.
Jërëjëf, avocat Sonko la woon. Dañ koy sant di ko gërëm, di leen sant di leen gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci.